Mais tey ji balaa ñuy ñëw ci li nekk bi, est-ce que tey ki nga xam ne yow ak sa borom kër jubóowoo leen, xaritoowoo leen, amoo leen complicité, waxtaanoo leen, est-ce que tey jii rek am nga fitu fekk sa borom kër mu tëdd rek nga ñëw ne ko am biberon bi ngi nii?
Non, man je ne suis pas d'accord déjà. Xuloo boobu noonu mooy loo xam ne dañuy wax lu munta ñàkk, ndax diggante day am xuloo. Tongoo moo baaxul.
Tongoo we.
Xuloo mën na am, ngeen jàppante, mu wax lii, nga wax lii, ngeen xëccante ko, mais nag pour man bu amee 9 heures ci suba, 4 heures ci ngoon dafa war a jeex.
Si yoon.
Jigéen du tongoo ak jëkkëram ci biir néeg, parce que non seulement baaxul, ñaar day suusale ay xol. Foofu mënoo faa def leen lu neex, parce que xolam tàng na, yow sa xol tàng na, ngeen tongoo, ku ne wanante ginnaaw, baaxul. Te gis nga néegu sëy dafa am malaaka bu nekk ci biir. Mooy waral ñuy wax ne jigéen bu nangu, jigéen bu nangu, suñ ko déggee dañuy wax ni yaayam dafa liggéey, yaayam dafa nangu la ñu war a wax. Nday ju liggéey soo ko déggee ci biir néeg la.
Ci nangu bala.
Ci nangu bala. Donc mënoo tongoo ak sa jëkkër ba pare ay biberon, ay fer ak ay yooyu doo ko tal, parce que yaa ngi sa xol mi ngi naqari. Donc góor yi dañuy bàyyi di góor sax dafa war a jonge. Xanaa ma jonge ci góor la war a njëkkee. Jonge ci góor la war a njëkkee. Moo tax seen émission bi dafay neex, parce que il faut ñu wax góor yi jonge ak jigéen ñi. Am na góor ñoo xam dañoo jonge torop, mais boo tongowee ak sa jëkkër ci biir kër, non seulement kër gi du neex, wërsëg du fa wàcc, ambiance du fa am, day umu.
Waaw.
Ndax ku ji kii jaar nii nga jaar nii neexul.
Neexul.
Néeg bala moo neex wala kii tëddee boor bi, kii tëddee boor bi, da nga gis ñoo xam dañ leen nettali seen problème. Sama jëkkër su ma tëddee ci kaw lal bi, moom day wàcc tëdd su wala mu dem ci salle bi. Xam nga yooyu yëpp day nekk ay problème yoo xam ni day tax neex-neex dootul am. Yow dootoo sawarati jënd fer, doo sawarati biberon bi, doo dem nga jëndi ko, parce que sa xol neexul. Te nag kuy jooy mënta nax kuy jooy, ku sa xol naqari mënoo nax ku xolam naqari.
Dëgg la moom. Macha Allah, li nga wax rek am na solo. Kon nag ki Pendo mi dee leen ko bàyyi xel mu leen di wax, ndax yaakaar naa ni ku yàgg ci néeg bu lëndëm moo lay wax fa la.
Waaw, dëgg la, man je déteste tongo.
Yow papa, biberon, yow en tant que góor, en tant que kilifa, parce que nag ku yor sa soxna doon kilifaam, yow comment tu vois que sa jabar jox la biberon, am na loo ci gis lu positif wala lu négatif?
Waaw, yow day faatu, biberon nekkul li rek ko moom de.
Mbaa du góor du fer.
Man miin naa biberon de. Parce que meewu biberon rek ak meewu mbir moo dàq meew ni jaay de.
Ah bon?
Waaw.
Yow daal kon yow gisoo ci dara lu lay déranger.
Biberon. Bu sa doom ji nàmpe naanee, yow bàyyam, il faut nga ñamal ko ko ndax neex na wala neex wala tàng wala tàngul. Ah, loolu far force la. Ba pare nag Ndeye Fatou Pendo wax na ko léegi, gis nga jonge du su jigéen rek. Man de damaa jonge sama wàllu bopp man ko.
Macha Allah, boobaa sa sëy day gën a neex, parce que góor yaakaar naa bu jongee sëyam day gën a neex.
Man damay fecc, damay defar biberon meew bu far.
Macha Allah.
Takk sama du jox biberon gauche ak droite.
Macha Allah, yàlla nañu Yàlla may góor gu jege. Mais tey jii Pendo, bu ñu nee biberon rek, tout le temps ñun suñuy xel yi day dem ci meew, comme sànq li nga koy wax. Yaakaar naa ni biberon peut-être mën nañ ci def genre loo xam ni soo ko joxee sa borom kër da koy stimuler, da koy may doole, da koy Da koy day ko.
C'est vrai.
Yow lan nga gis ni tey par exemple biberon, yow ñaar wala ñetti affaire yoo xam ne tey am nga ci yaakaar ni bu ñu ko defee ci biberon rek day neex ku góor ki, à part meew?
Sous forme de neexal la rek. Xam nga biberon bi du dara.
Du dara.
Parce que astuce yëpp, je pense que jigéen ñi xanaa def nañ ko. Xale yi indi nañu, génne nañu lépp, génne nañ ko. Mais thé mën nga ko def, mën nga ko ci def thé. Mën nga am na thé yoo xam ne dafay sedd.
Day sedd, waaw.
Pour que wàññi graisse wala dara wala Mu digérer.
digérer. Mën a nelaw sax.
Mën a nelaw.
Mën a nelaw.
Voilà, mën a nelaw. Bu la neexee nga defal ko ci jus. Nga xool jus bi mu gën a bëgg nga defal ko ci. Yooyu yëpp neexal la rek. Xam nga tey nit ñi peut-être ku ko gis dina ne ñii dañoo ñàkk fayda wala dara. Ay magum jëmm ponkal ngay naan. Fekk du loolu, ci biir ambiance bi lay amee. Waxuñu kuy jaay ñàngal, ñàngal bu bari baaxul ci góor. Góor il faut mu tempérer këram, mu def fa ambiance. Ambiance bu amee yëpp day am.
Day am bilaay.
Parce que nag nit war naa jàng tagg jëkkëram. Buy ñëw nga wax ko loolu. Bala moo lekk nga wax ko loolu. Bu lekkee Yooyu noonu yëpp day am.
Loolu mi ngi ñëw, loolu mi ngi ñëw.
Parce que ay biberon boo ko gisee lii dañuy fo rek.
Dañuy fo rek.
Pour neexal suñu jëkkër. Ba carte amee ngay carte ngeen di jouer lido am ngeen di lido. Kon bu la joxee biberon war ngaa mën a teg fi sa bopp. Mu di la ko jox ngeen di waxtaan.
Te namp ko normal.
Te namp normal. Gisuma ci sikk man.
Mais papa, yow tey jii par exemple à part meew, parce que tamit jéeg yëpp a ngi seetaan.
Góor bu waxee, jigéen wax, kenn ku ne rek da nga ciy am li nga xam ne rek mooy njàngat. Yow tey ji, à part meew, tey boo doon bi la doon defal biberon bi ma la ciy defal dara, yow wala sa soxna di la ci defal dara par exemple, parce que am nga soxna, tey ji yow lan nga bëgg ñu defal la ko ci biberon, exemple pour jéeg bi seetaan rek?
Ndeye Fatou, sax nga ne biberon attaaya sax mun na cee dem. Xam nga biberon dafa cosaanu cosaan goo xam te nekkul pour lii rek ko moom. Biberon ñun bàyyeeg ñun baram jabar yi di kilifa yi ñun noo ko gën a bëgg lii parce que attaaya ak Lipton lu Pendo wax. Mun na cee dem, soow bi sax mun nga ko cee def.
Waaw.
Li sa borom kër bëgg.
Lépp.
Ak jour bu ne ak li nga ciy def.
Waaye léegi popet yi di jël di ko muccee meew yi.
Pipe di waaw, mi ngi noonu.
Yi ñuy jël di ko muccee ween yi kii meew yi. Bee ci raw.
Waaw.
Moo gën a te moo gën a civilisé.
Te moo gën a civilisé.
Te du daanoo du tuuru.
Xam nga pare dafa sew sew goo xam ne pare loo ci dégg ak li ngay dégg fi bii da nga am sa jàmm. Biberon daal jigéen ñi, góor ñi ni ko ñëpp jënd. Parce que cosaan la ci biir néeg, day defar néeg, day demal, day defar sëy, day jubóole jëkkër ak jabar.
Macha Allah, day rapproché. Man loolu laa ci wax rek, nee naa biberon moom vraiment jigéen bi nga xam ne jegewoo sa borom sa kër sa mënoo ko ko jox. Yaakaar naa ne bis bu néeg tëjoo, rideau wàcc, lampe di xapp xappal, am na noo foo war a mën a toll sa borom kër boo xam ne lépp rek loo fa teg da koy neex. Mais nag lépp rek dafay nekk loo xam ne bis boo koy def da lay gën a jegele li nga xam ne moom mooy sa borom kër. Xeetu kaf la rek, bu ko bëggul sax yaay naxante ak moom ba bëggal ko ko. Jigéen dafa war a sañ loo xam ne ni sa borom kër bu génnee feneen dafay nekk loo xam ne ni da koy yéex a yéex a gis. Parce que Pendo, des fois jigéen ñi dañuy tayal a def ay feem parce que dañ naan waaw damay def feem bi te terew sama borom kër dafay génn. Man ma ne defoo feem pour téye sa borom kër. Def nga li nga mën, mais l'essentiel man li may wax mooy sa borom kër bu génnee du gis ku la raw fenn.
Dëgg la.
Yaakaar naa loolu moo tax ñuy jóge. Pendo, loo xalaat ci loolu noonu?
Dëgg la, parce que am na dañuy wax jabar yàqal doom yaral. Mais jëkkër tamit dafa war a yàq jabar. Ba nga xam ne bu demee feneen tey boo ko bëggoon a bàyyi sax day bañ. Xam nga léeg-léeg nga namm nit lool. Boo ko gisee da ngay daw song ko. Ay léeg-léeg nga namm nit lool, boo ko gisee da nga yàkkamti, da nga jàdd koñ mbaa moom nga xaar ko ba mu romb nga doog a romb. Kon nit da ngay jiital loolu d'abord. Parce que man je déteste xuloo.
Ah yow moom yaa ngi ciy taxaw sànq ba tey. Baaxul, dafay yàq amour.
Baaxul parce que xam nga Day wàññi feem.
Day yàq amour.
Xanaa xamoo boo tongo bu xuloo bu bëri bu amee biberon du am yow.
Du am, mënut a am.
Sangu normal sax du am.
Feem yi du bëri.
Da ngay man gis naa ko sol tubay yow. Feem bi day bëri, il faut parce que boo koy jox biberon mu football la ak sa biberon nga dem dali dali, jàmm ko gën.
Jàmm ko gën, wax dëgg neex Yàlla.
Ci suba ba pare.
Ci suba.
Mu leen ko ne bu ñëwee dina fa fekk dara lu la neex na nga def ko ci, yaa xam lu la neex.
Loo neex, loo bëgg, loo sentir.
Waaye ma ni sa jëkkër buy naan leneen sax lu dul loolu defal ko ci biberon bi loolu yow xabi bi.
Mais Habib, yow gis nga, mais papa, tey jii li may wax laaj Pendo rek laa la laaj: est-ce que jigéen dafay def ay feem parce que dafa bëgg a téye borom këram? Si da nga bëgg a téye sa borom kër, mais c'est pas forcé sax nga mën ko téye. Mais pour man feem yi, yow yaakaaroo ni que feem bi da nga koy def pour sa borom kër ba génnee lu la jaaxal, parce que yow en tant que góor am na jigéen wala sa soxna foo munti toog tamit di nga xam ne kii su ma ko bàyyi dinaa gëj a gis lu mel ni moom, wala am na jigéen joo xam ne mi ngi nekk sa maan bi di la traumatiser.
Mais gi ngeen day faatu feem téléphone sax sa jabar mun na la cee daaneel.